Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi fii ci arène nationale bi, Jibson Production moo ñu fi woo, war a taxawal combat bu ama am solo, combat boo xamante ne ñaari espoir ñoo koy bëre, muy Ñaabu Ndaw. Ngeen gis ko dernier combat mu bëri fi bëre bu rëy digganteem ak Rëm, ngeen gis na nga xamante ni noonu la ko daane. Kii tamit bëri fi bu yàggul dara di Armée bu Ngéwal, digganteem ak Fourière. Loolu yaakaar naa ne bu defee 15 jours ci la yem. Moom tamit mu daan ki nga xamante ni moom mooy Fourière, jël bu rëy. Jibson Production ni da leen di joxaat combat, waaye grand combat la, comme niñ ko defee rek. Octobre nag lañ jëm 2022 bi, moo tax Jibson mu ngi nee toog, Abdoulaye Ndiaye di manager ki nga xamante ne moom mooy Ñaabu Ndaw mu ngi nee, waaye Maam Ñaaw tamit di manager Armée bu Ngéwal mu ngi nee. Ñaari mbëri nag dañoo nuroo, li ma jaaxal seen tent yi. Léegi nag ku ci daan sa morom woot ko wala nga ñuulal ko. Ñaa heure moo xam naa dana doon fekk ngay nelaw, maa ngi lay bëgg bu baax di la ziar.
Waaw Lamine, maa lay nuyu bu baax a baax a baax. Naaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama wasila Maam Corno borom Daaru Nóoréni, suma papa, suma lépp. Waaw, di sant waa, di nuyu waa Sikoor yi bu baax a baax, di nuyu sama kilifa bu baax, Maam Corno borom Daaru. Waaw, di ko nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko wax ne ko Mbàkke, sa doom, sa xarit, sa mbër, sa wëllale, sa lépp am na grand combat. Sàkku si yow ñaan bu baax, di jaale sama mag Seex bi nga xamante ni moo gaañu temps yii passé, doon toog sama cumbukaay, yoroon sama lépp, nekkoon kenn ci man, nekk sama deret. Waaw, ma koy jaale bu baax, di ko masaw, di ko ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, di ko jaale yaayam, di ko jaale seen waa kër. Waaw, di ko wax ne manqué na ma trop daal.
Jaajëf. Armée bu Ngéwal, ci loo ne?
Lamine, maa lay bëggee.
Ana waa Ngéwal?
Waaw, Ngéwal ñu nga fa rek di ko yëngal. Maa lay siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu àdduna, di nuyu amateur yëpp, nuyu waa Diamniadio, waa Déni Biram Ndaw, waa Thiaroye, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Xam nga, waaw, di nuyu suñu ménagère Mame Niang Ciss bi ñu àndal, Boy Dioum 2 ak Papa, di nuyu promoteur bu baax a baax a baax nag, waaw, ak coordonnateur bi Abdoulaye Ndiaye, di nuyu suñu adversaire ak dund mi mu àndal, di la bëggee, di bëggee caméraman yi taxaw yëpp.
Jaajëf.
Noonu la demee.
Gars yi neen yéen ñaar da ngeen nuroo, xaw ma seen bopp yéen nuroo, xam nga nu mu demee noonu.
Waaw, noonu la demee, nuroo day am quoi, parce que moom ni ñu koy jiiñee dafa nuroog Boy Niang, man tamit fu ma génn noonu la ñu may jiiñee loolu quoi. Waaw, noonu la demee.
Kon combat Boy Niang moo koy arbitré. Yàggul dara bëre woon nga sa diggante ak Rëm. Gars yi ni adversaire de taille la, mais combat bi démb bi ñu koy wax ba léegi nee nañ kii moo gën a nekk adversaire de taille. Nan nga fas yéene suuboo ci combat bi?
Waaw, sama diggante maag Rëm, Rëm dama koy encouragé rek, di ko wax ne champion la, ndaanaan la. Man dama bëree ko dul ndaanaan. Waaw, man dama bëgg su ma taxawee lim sama palmarès, lim ñi ma daan, làmb nangul ma. Moo tax Armée bu Ngéwal bokk na si ñi nga xamante ne ni dama leen war a daan pour nekk champion. Waaw, man dama bëree cuune, man ndaanaan la laay bëreel.
Armée bu Ngéwal bokk na ci ñi nga war a daan.
Ñu ma war a daan pour wan ni waa làmb man mbër laa.
Ndax daan ko dina yomb?
Waaw, dañ ciy liggéey rek, dañ ciy liggéey, jóob teg ko ci yoon. Waaw, combat bi combat kawkat yi la, combat nante yi la. Dama koy wax ne ko moom.
Waaw.
Su paree. Na woo seen tegkat, ma woo samay tegkat, man moom ñu teg. Wuy ma.
Waaw.
Moom ndaamay la doon bëreel, ndaamay.
Ndaamay, waaw.
Njool maa ngi nii. Càppaacoli bi yaakaaru Géejawaay.
Waaw, noonu la demee. Li mu wax dégg naa ko bu baax a baax. Waaw, parce que ñun ay xale lañ te dañuy entraîner. Waaw, te làmb ji fu mu ko jaral benn, jaral na ma ko fukk. Waaw, parce que xale laa, dama nekk ci yoon. Waaw, noonu la demee. Noo ay kawkatam, samay kawkat ñu ngi fële taxaw. Lu ñu pare pour teg ko, ñun pare nañ pour teg ko.
Léegi kay yéen ñaar kaw leen rek, comme contrat bi dañ koy signé léegi kay. Reliquat nañ ko.
Mun nañ ko signé, nañ teg reliquat yi. Si kàttan suñu borom naa ko daan jël bu gaaw. Bi mu dalee bëre ba léegi mooy soog am adversaire bu mel ni man. Waaw, noonu la dem, adversaire de taille bu mel ni man mu koy soog am bi mu bëree ba léegi. Waaw, te làmb bi làmb jànq la quoi.
Est-ce que xam na loolu moom?
Bu fekkee xamu ko, na ko ay mbokkam xamal, mu koy préparer say entraînement, parce que mu ngi bëree làmb bi gën a métti si carrière am.
Entraînement nga koy wax Ñaa bu Ndaw, loolu wax ju yàqu la. Man ku ma xam entraînement nga ma xamee Armée. Dama ne la yow yaay soog am combat.
Mbër yaay soog am combat de.
Xaaral, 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 xaaral.
Waaw.
Ma yow yaay doog am combat, yow xam nga loolu sax. Man du ma ndaama yi de. Du ma ndaama yi ngay jàpp di wër, di may ay wër ndomba di ci rëcc ak yooyu.
Man tamit du ma ndaama de.
Man su ma la wëree ndomba dama lay sem ba si kaw dóor la suuf.
Tontu.
Yàlla xam na ni mun naa, buñ duggee ci biir arène bi léegi.
Léegi nii.
Mun naa la may wër ndomb léegi léegi léegi.
Ah.
Nga def li nga mën yëpp sa xam-xam ba mu jeex, ma génn ci daan la jël bu gaaw.
Kii nga may ko wër ndomb.
Côté entraînement bi muy wax, li may daj ak li may tegoo, xaaj xaajaat bi du ko tegoo.
Non, wër ndomb bi nga ko bëgg a may ke laa wax.
Wër na boobu may wax, mun naa ko may léegi ci biir arène bi. Buñ duggee léegi léegi mu def pexem yóbbu ba pare, ma tourné daan ko jël bu gaaw.
Danga ko dàq bëre wala lan moo xew?
Waaw, bëree du benn, maa ko dàq bëre. Waaw, te ñu ñaar ay xale lañ quoi, ay xale lañ, ñu ñaar ñëpp ñoo ci yoon bi. Waaw, te suñu parcours man ak moom dafa yàgg, parce que si combat Kéwal Aliou Mané bi.
Waaw.
Boobu maa bëre premier combat bi, moom bëre deuxième, fekk ñoom Aliou Seye 2 ñoo ko indi.
Waaw.
Waaw, ñun moom may ñu suuf affaire yooyu, ma daan may leen suuf, moom tamit mu bëre daan quoi. Ñu ñibbi. Waaw, boobu man Boobu mooy sama premier combat, moom yaakaar naa mooy deuxième combat am xaw ma.
Boobu la seen premier combat yéen ñaar ñëpp.
Waaw, man nag après si laa xam ni yàgg-yàgg man ak moom làmb nañ boole quoi.
Xamoon nga ko?
Waaw, xamoon naa ko bu baax, ak tamit bu ma parce que problème palmarès ñoo ko tolloo. Waaw, parce que maa ngi ci 7 combats, 6 victoires, benn défaite. Waaw, moom tamit yaakaar naa loolu la am.
Waaw.
Waaw, làmb moo ñu boole. Combat bi dafa jeex rek, amateur yëpp si groupe WhatsApp yëpp moom la ñuy waxtaanee, moo tax ma xam ne trop tard làmb ji mënoon na taxaw quoi. Waaw, mais am na combat de.
Am na combat.
Am na ngandi combat.
Ci xeex wala ci bëre?
Ci côté yëpp, parce que man damaa pare tous les plans, côté xeex bi, côté bëre bi, lépp dama cee pare bu baax a baax a baax.
Mais da nga ci biir wax mu ni yaakaaru Géejawaay.
Yaakaaru Géejawaay la, mais man yaakaaru Jamñaajo ak Déni Biram Ndaw ak Caaroy la, parce que dañ ma yaakaar. Waaw, parce que boo xoolee distance bi ni mu toll ak arène nationale di indi fii benn mbooloo bi, kon nga xam ni kii waa dëkkam dañ ko gëm. Te làmb am na lu mu ko jaral. Waaw, si kattan suñu borom, bu ñu ñëwee fii ci stade bi, gars yi dañ xam ne doomu géwél bi ñëw na de.
Yow ndekete kii ñeme na laa may wër.
Neen daf may wër ndomba.
May dala koy may, waxu la dalay wër ndomba, dalay may nga wër ko ndomba.
Lamine, loolu wax ji yàqu la, xam nga toog pour nooy ngelaw li di la wër, nga toog jàkkaarloo Lamine naan da ngay may Niang bu Ndaw wër ndomba. Man nga xamante ni sama combat yi ma bëri yëpp matul minute, te adversaire yi ma daan yëpp ay adversaire de taille lañ, nga taxaw ne daf ma may wër ndomba.
Loolu la wax de.
Waaw, baax na ba bés ba.
Nga tontu ko.
Kii loolu noonu fii la koy waxee. Kii arbitre bu sifflé, fu mu nekk naa ko fekk, dinaa ko duma, naa ko daan. Ara maa ko daa xeex, maa ko daa bëre. Kii mënu xeex, yow robot la, daa am code.
Daa am code.
Dafa am code, yaramam nanguwul. Mbër, yow dama toog rek instant yii sama àdduna gisuma dara, armée rek laay gis. Su may tëdd, su may nelaw, su may yeew, damay seetaan ay combat ba 3 heures ma dem ma doo ko nelaw.
Mbaa du la yóbbu ci pression.
Pression yi lan instant bii la. Kii maa ngi koy jàng bu baax, kii dafa diib.
Dafa yeex.
Barki borom daaru, kii bu at bu sifflé, billaay wallaay ma corrigé ko.
Na jàpp loolu ba jour làmb ja. Li mu jàpp noonu neex na ma trop, na ko jàpp ba jour làmb ja. Bu ñëwee na am lu ko bett bu baax a baax a baax. Yàlla xam na ni maa ko dàq bëre. Maa ko gën a pare 100 000 yoon, te combat bu ko jaralee benn, jaral na ma 10.
Jaral na la 10.
Waaw, parce que dafa am ñu nekk sama ginnaaw. Waaw, noonu la demee.
Noonu la demee. Le octobre la nag, xëy na bu saison bi tijjee, Abdoulaye Ndiaye dina ñëw ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Jib Seen, ñu ñëw jàpp date ci nu mu gën a gaawee. Waaye ak lu mën a xew daal, combat bu neex taxaw na. Ñaari xale la ñoo xamante ne buñ jógee seen gox dañu jóg, parce que dañ leen a yaakaar comme ni ñu ko waxee, ni ko Géejawaay yaakaare, kii jam ñaaju noonu lañ ko yaakaare. Kon nag ñu leen di wax ni Géejawaay, octobre bis bu ñu jàppee combat bi, yéen ñëpp na ngeen génn ndax seen doom mu am combat. Naka noonu jam ñaajo, gis nañ sa dernier combat, mobilisation bu am solo bi nga def, waaye nañ gën a génn parce que promoteur bi fi mu toll nii ci billetterie bi la yaakaar pour génn ci li nga xamante ni moom moo di combat bi. Xanaa nga gën a woote war rek, ñuy woo, ñuy nuyu ñëpp. Waaye nag face à face bi, xam nga kan laa ko may tey? Galso 94 borom Touba ak sama sëriñ, sëriñ si sëñ Babacar.
Waaw, noonu la demee, Lamine.
Waaw.
Waaw, promoteur di ko wax rek, tëgg na combat bu neex.
Wool sa mbokk yëpp ñu jàpp, ñu teel a jàpp combat yi.
Tëgg na combat bu neex a neex a neex. Te incha Allah bu jour làmb ja, ku xool stade dina mel ni combat 100 millions la tëgg si kàttan suñu borom.
Xale yi xew de.
Waaw, dinañ ko mobiliser stade bi ba mu fees del, ambiance ak ambiance bu neex. Waaw, bu ñu duggee ci biir géew bi, na liggéey bu baax, ut doole. Ma jàpp ko, dama bëgg làmb ji diir ay quelques minutes.
Octobre, est-ce que soriwul ci yéen ñaar sax?
Sori na wallaahi, bu ñu ko defoon dimanche biir ñëw, pare naa.
15 août.
Dimanche.
Na nga def le 15 août.
15 août dafa sori, dimanche pare naa. Yàlla xam na loolu.
Li muy wax nii ay waxu simbkat la. Na nga def août.
Dama pare tous les plans.
Lañ bëri ci saison bi ba la moo tëj août.
Mun na nekk.
Ay dimanche yooyu ay waxu simbikat la. Yaa may dégg.
Xale yi dañoo xew.
Promoteur bi da nga def ñu bëri août balaa saison bee tëj.
Mais gis nga xale yi ñuy def arène bi léegi.
Yow man dama gis nga sama combat yu passé. Wax maa la gis nga toog sa plateau na Niang bu Ndaw mobilisé na.
Waaw.
Man làmb amul lu ma siy gagné. Man làmb lépp la ma jaral. Waaw, buy wax naan Niang bu Ndaw naa entraîné, loolu bu ko wax, loolu wax ko ñeneen mbëri.
Waaw, mais woote beneen am nañ, dinañ am yeneen jàkkaarloo te dinañ leen fekk.
Waaw, damay woo Jee.
Jéy seen.
Ak Jee bu nekk Espagne, Jee. Waaw, sama benn jigéen la Jee. Maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, di ko nuyu. Jee borom Espagne, borom Pikine, borom marché ginnaaw raay, marché warankat ko combat bi sa combat la. Cheikh Diop américain, borom États-Unis.
Waaw, suma bras droit, suma moitié, suma lépp, Ousseynou Ndaw États-Unis, Bas États-Unis, King Nene, sama booy nekk États-Unis yëpp, ñoom Bas, xam nga Sidi mafia bi foofu noonu, sama booy nekk États-Unis, ñoom Ous, ñëpp maa ngi leen woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di woo sama benn boy bu nekk Angleterre, Pam Meng, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo dafa ñaay ndaw yi, waaw, waa Gunaas, waaw, waa Géejawaay, te lu bees, Bagdad, Géejawaay zone 1, zone 2, zone 3 bi, ñëpp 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 maa leen woo si combat. Waaw, tam di nuyu tam jiyee seen tam, xam nga, di ko nuyu bu baax, di ko woo si combat bi. Xam nga sama papa dund moom, sama lépp moo ko yore, moom du ma ko woo, moom du ma ko gërëm. Xam nga, di nuyu képp ki nga xamante ne ni day jàppale Niang bu Ndaw. Ibou Thiam maa ngi koy woo bu baax a baax, borom Lyon, di ko wax ne ko doom day, waaw, instant yii moom bëggaat 800 000 yi commencé ak 900 000 yi, di ko woo si combat bu baax a baax. Dina wax ne xam nga gars yi moom bëgguñ jàpp si ticket yi bu baax. Am na seen doom, doomu dëkk bi, am na grand combat sama diggante armée bu ngéwël.
Dina gën a yaatu. Am nga xar de? Xar moom bu la amoo. Am nga xar wala amoo xar?
Bu ma yoole waay bàyyi.
Am nga, dama la laaj man, bu amul ma lijjanti la. Am nga wala amoo?
Aw ma dara.
Jëndal ci avance bi.
Aw ma sax génn.
Waaw, jëndal ci avance bi, mais kontaan nañ ci yéen. Jibi Ndiaye kay, waaw.
Waaw, wootee guñu. Waaw, ñu ngi woo waa Diamniadio.
Taxawal noonu, waaw.
Di woo waa Déni Biram Ndaw, di woo waa Thiaroye bu baax a baax a baax.
Jam ñaajo maa amul sama dëkk la.
Diamniadio moom fa dara. Xam nga, di leen woo ñoom ñëpp, di woo sama fans club bi ak sama staff bi, xam nga, di woo waa RED bu baax a baax a baax a baax, waa RED, xam nga, étudiant yëpp, parce que gis naa ni ñu may taxawoo samay combat. Sama waa kër Trondo nag, xam nga, sama bàjjan Soxna Fall, ñoom Aji Assane yëpp, gis naa ni ñu may jàppale. Adama Mohamed Mbaye, monsieur le maire Moulay Gueye, monsieur le maire Ndiagne Diop, Pape Sow borom Kër Ndiaye Lo.
Nañ ñëw jënd béy.
Omar Gueye Junior, Ndongo Sari, ñoom ñëpp maa ni woo, nañ ñëw jënd béy. Pape Gueye international bi, doomu monsieur le maire, ah, ak Ve Ndiaye, yéen ñëpp maa ni woo, bëgg naa ngeen jàppale ma si combat bu baax. Aziz Mbeng, ñu ngi lay woo. Waaw, noonu la demee, ñu ngi woo waa Diamniadio.
Dina gën a yaatu léegi ci non.
Maa ngi woo Ndiolé, Ndiolé maa ngi woo Ndiolé borom Canada.
Kay, waaw.
Ndiolé borom Canada maa ngi koy woo, xam nga, di woo bu jàpp si combat bu baax.
Léegi manager bi, ñaari manager nañ ñëw toog, ñaari manager nañ toog nii, Jim Ndiaye toog nii, yéen ñëpp xaj ngeen ci, ku ci nekk def appel.
Ginnaaw bu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñuy waajur, di sant suñu waa dëkk, waa Seew, di nuyu sëriñ, sama sëriñ sëñ Moustapha Fan Ndiaye, di nuyu Baye sëñ Mbacke Gueye ca Ngaaj, di nuyu sëñ Cheikh Mbacke Gueye, di nuyu sëñ Sayid ci kàddu Ballo ji. Di la xamal ne Lamine, combat bi ñu bari bëgg nañ ko, mais Abdoulaye Ndiaye lépp lu mu nekk rek man damay nekk ci ginnaawam. Ma ne combat bi ñu bari bëgg nañ ko, waaye bi ma Abdoulaye ne toogal déglu ma rek, damaa toog di ko déglu, ndax waxi Abdoulaye waaw la sant, saa boo ko dégloo rek di nga ci gis njariñ. Muy sama xarit, nga xam ne lépp lu mu def nag defaluma ko boppam la ko defal. Combat bi maam ñaaw it di nitu kàddu bi ma laat ne ma wax na ma ci maam ñaaw ba pare, soo tëddee nelawal te ma xam la maam ñaaw nitu kàddu la, moo tax ma aman ci yaakaar. Mais combat bu ma bëgg la, combat la boo xam ne nii Sénégal gépp a ko bëgg, ndax ñu bari yàgg nañ maa topp naa ma combat bi Jibson taxawal ko. Ma ne leen la Abdoulahat mi ngi ci, parce que man du ma taxawal, Abdoulahat mooy taxawal. Nit koo xam ne nii bu teraanga doon benn yow la ko yéene, kooku duutuma ko sant, dama koy ñaanal Yàlla yàggal ko ci suñu kanam, ndax laat wir na ma ne bu teraanga doon benn mën la ko yéene. Koo xam ne nii day taxawal combat, yëkkati xaalisam joxe, sa juróom du ci dem, kooku da nga koy sant di ko ñaanal. Du ma taaye di wax lool, parce que fu ma àgg ci làmb ginnaaw Yàlla moom mi ngi ci moom la. Buñ jógee foofu nag damay sant suñ président, muy président authentique, muy Jéy Seen, moom it nu ngi koy sant, di jël nuyoo bi di ko jox, mu joxal na ko waa authentique ñëpp. Di nuyu sama xarit Abdou Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. Soo gisee làmb ji mel nii, ginnaaw làmb, ginnaaw Yàlla ñoom la. Du nu tàyyi di ma gunge, du nu tàyyi di ma dimbali. Alburax Sador, damaa bëgg nag mbër yi di ci wax, di ci insister bu baax, di ci wax, parce que nit lan yoo xam ne ni dañuy jàppale làmb. Kon Lamine, ñu demee noonu bu nee ci réew mi, muy Baye ak Aziz, danoo war nit ñi di leen ñaanal. Loolu nag Abdoulaat moo ciy xam dara, parce que man daal ginaar gun gàddu laa, xaw ma marché bu sori. Drapeau bi Abdoulaat dinañ ci waxtaan, ndax drapeau bi du bu nuy profité daal, ndax làmb ji day làmb ju yéeme, duñ ko sorxo sorxo. Xam naa dinaa ci waxtaan ak Abdoulaat daal, incha Allah.
Aywa, Cheikh Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow tamit loo ciy yokk?
Waaw, d'abord xanaa ziar leen, di leen féliciter d'abord la presse, parce que combat bi lu mu neex neex aussi, bu ci presse bi taxawul, nit ñi mën nañ bañ a xam cafkali, parce que ci lañ bokk. Ñi leen di gërëm, di leen sant. Waaye nag Jibi nit ku baax la, comme ni mu ko waxee. Waaye d'abord di féliciter Mame Niaw, parce que làmb aussi Mën nga yor mbër di ko encadré ba pare làmb ji tànn daf ci war a jóg. Combat bii combat choc la, ñaari mbër yi kenn ku ci yaakaar ni ndam mi ngi sa poos, ndax nga sa bopp. 50-50 la, te ñoom ñëpp kenn ku ci ne yaakaaru làmb nga am foo bëgg a dem ci làmb. Te làmb nag li ci am solo, bu ngeen xoolee actuellement mbër yi nga ëpp li ñu leen tànnal ay adversaire, souvent bu ñu demee ba ci kaw dañuy am ay jafe-jafe. Mais bu nekkee da nga bëreeg ñi nga war a bëreel rek, combat benn du difficile ci yow. Ñaari mbër yi bëggante nañu, donc bi ñu leen convoqué sax pour dajeeg ñoom fi, ñaari mbër yi ñoo ñu fi jiitu. Kon mu wan la ni dayoo combat bi ak fi mu leen toll. Donc du ñu mën lu dul féliciter Djiby Ndiaye aussi, li mu wax ci moom la nekk. Sa nit aussi ku la ni awma lu dul yow, amoo dul moom. Donc li nga mën mooy damay wax toujours ne awma sago ci moom, waaye di féliciter Dieye Sène. Pourquoi ñu di ko féliciter? Association authentique de lutte bu CNG doon laaj caution ci chaque promoteur 10 millions, moom day pare pour teg ko ci, parce que association bi mu jiite nee na ñëpp ku ci soxla caution moo koy teg. Donc loolu dañ ko ci féliciter. Mais bu ngeen xoolee ci sponsor, c'est rare nga gis, gëj nga gis J'adore. Depuis un certain moment dafa xaw a jël recul, mais du recul dara, xëy na peut-être sponsor mooy toll fa muy Abdou Aziz Ndiaye, mais digganteem ak Jibi du sponsor. À chaque fois dafay wax ni Jibi day egsi ci moom, la mu soxla ci moom mu yëkkati jox ko mu dem. Kooku nag donc ñun muy suñu mbokk di xaritu Jibi, donc duñu mën lu am fier ci ak bàyyi suñu rak aussi nga xamante ne Alburax ku ne xam na ni mu demee. Donc ñu ngi leen féliciter, di leen ñaanal Yàlla aussi, di xam ni ni ñu taxawee ci ginnaaw Jibi rafet na trop, ndax wax dëgg Yàlla Jibi moom damay wax ni boo amee nit ñi ñàkkuloo dara, digganteem ak vraiment ñi mu séqal ñëpp, vraiment mi ngi koy teg ci yoon. Kon Aziz, bis baa ngi noonu, donc Dieye mi ngi noonu, bàyyi ak ñi ci topp ñëpp. Vraiment Galas ñu ngi koy nuyu aussi tam, nga xam ne doom la ci Jibi, mi ngi taxaw ci liggéey bi taxaw bi. Bon, ñoom Ibra Faye ak ñoom ñëpp, mais Lamine di la féliciter ak presse bi fi taxaw yëpp, di wax ne kontaan nañ ci, di wax ñaari mbër yi oh ñi ngi leen di wax ni kenn ku ci nekk donc non seulement yaakaar nga ci làmb, donte mbër yëpp ku dugg ci làmb am nga yaakaar ci làmb, mais nag ñu leen di wax ne bés bi bés la, rendez-vous bi ñu ngi ko bëgg ci mois d' octobre, bu dee possibilité am na pour ñu def ko, suñu amee sax lu gën a jege daañu ko def. Waaye di la wax ni daal vraiment làmb ngi nii joo xam ni làmb ji am solo aussi, bëgg nañ ci liggéey, parce que ñaari xale yi am na lu ñu def ci làmb te vraiment yàggaguñ fi, mais am na luñ bëgg a def ak ñoom, te événement daal lañ ko bëgg a def, bëgg nañ ci def daal loo xam ni buñ ci àggee dañ xam ni aussi làmb ji am na beneen niveau bu mu dem. Mais di féliciter encore Jibi rek, di ko wax ne di courage, nit bu nekkee ne Yàlla def na dal nga te doylu nga, Yàlla mën na la indi leneen. Ñi ngi ci yeneen affiche, ku ne xam na ni Ibra Diouf mi ngi war a ñëw, Baba Yacine Thiam mi ngi war a ñëw, Mohamed Diop Diamond Events mi ngi war a ñëw, bari na combat yu ñu démarché, naka noonu Dieye Sène. Mais yàkkamti wuñu dara, encore une fois xëccoo wuñu dara. Man dama koy wax pour ñëpp di ko dégg, bépp combat bu ma dugg mbër mi ni ma diwa ngi ci banaa ko, bugguma xëccoo kenn, lu waay bëgg jëlal, du géej la du jeex. Su kii nekkee fii nekk la nekk fi ak koo mën a doon nag, bépp mbër bu may waxaaleel sax boo ma nee diwa ngi ci wala ménage, ñoom ñëpp mën nañu ko seere, boo ma nee diwa ngi ci bàyyi naa ko, parce que amul ñu tolluwuñu foofu, dañ bëgg rek mu dox. Li nga bëgg nag mu dox, jàpp naa ne ñëpp ko war a sàmm, ñu yéeneente jàmm, yéene nañ ñëpp jàmm, ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na fi jàmm sax te yàgg. Ko di leen féliciter encore une fois baax a baax. Merci.
Waa asalaamaaleykum, maa ngi nuyu le promoteur Gibson, di nuyu suma xarit, suma mag, suma kilifa di Abdoulaye Ndiaye, di nuyu ñaari champion yi fi toog muy armée bu ngéwél ak ñaabu ndaw, di nuyu Lamine, di la nuyu, di nuyu presse bi fi teew yëpp, di nuyu waa Tëngéej fi nga xamante ne fa laa jógee, rawatina waa Dangu Noor. Jël nuyoo bi teg suma loxo magu bopp ñu koy wax Ibou Guèye ak Pamas ak Moussa Mbaye. Bala may wax dara di sant koo xamante ne vraiment suma conseiller la, ñu gën ko xam si Grand Diagne, di borom këru suma mag Abi Sène. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, dañuy sant Yàlla bu baax, ndax combat bi bu taxawee yaakaar naa ne Yàlla ak Gibson la ak Abdoulaat. Donc mu nekk combat jànq, nekk ñaari mbër yoo xamante ne ay jàmbaaru gaynde fàq tëdd lañ. Boo xoolee ñaabu ndaw ci lu mu jógee ak nu mu def stade bi, nga xam ne am na fu mu teg bëtam te am na fu mu bëgg a dem. Armée nekk koo xamante ne maa ko yor, di champion, di ndaanaan, ma dem ba fa mu dëkk gis ay waajuram, waxtaan ak ñoom. Donc combat bi Abdoulaat ngi mën na seede, sonal naa ko ci lool pour mu taxaw, ndax dafa am lu ko waral, ndax armée da di mbër, jàppewu ma sax ménager, mën naa ne tey kilifaam la ma jàppee, magam la ma jàppee. Ñëw am lu ma wax mu yëm ma lool, mu nekk loo xamante ne mbër ma su ma ko wax. Waaw, mu ne ma damaa am taxawaayu Modou Lo nekk ci yoonu Ama Baldé di Tapha Tine bu sotti yor jikku Balla Gaye. Ma ne ko déet mbër, li nga wax bëri na de. Waaw, mu ne ma daa am lu ma bëggaat loo xamante ne daf ma war te warul mbër yi may bëreel. Ma ne ko déet, mu ne ma dama war a bëre cinq combats ci saison bi, dama war a sax am ay sponsor. Ma ne ko loo bëgg? Mu ne yóbbu sama yaay màkk, tabaxal ko kër, boole ko ak benn paas ci communicateur traditionnel yi mu gunge leen. Ma ne ko ah, loolu baax na. Mu ne mu bëgg tamit tabaxal sama kër entraîneur, yow mi di sama manager mu utal la oto.
Kon donc man dama war a bëri combat yu bëri. Laata ngi man na ma seede combat bi amul bés bu ma ko dul oo nekk nañ taxawal combat bi. Mu nekk ndaw, ki muy bëreel aussi tamit nekk ndaw. May proposé promoteur bi, bu ko neexee sax mën nañ ko def Ligue des champions, ñu signé aller retour. Waaw.
Ah, loolu day dañuy déglu Abdoulaye rek. Xam nga man làmb comme ni ma ko baaxoo wax rek, Abdoulaye nañ jox Abdoulaye kàddu gi.
Li mu wax question bu am solo. Bombardier, Tyson bëri nañ trois fois. Yaakaar naa ne Yékini ku ne xam na li mu def ci diggante Bombardier ak Tyson.
Ak Babou.
Te ñaari xale yi bu ñu guddee fan war nañ mën a def lu raw loolu.
Waaw.
Te lamb dafa rafle espoir. Lenn moo ci nekk, temps bu gàtt nga ciy def pour egg fi nga ci war a àgg. Bi ci Balla Gaye tolloo da daan bëri cinq combats par année. Modou Lo da ko daan def. Bu leen fàttaliku benn année ci la Tonnerre Sentel génnandoo ci benn année ak Elton defandoo ko nekk ci benn année cinq combats. Léegi nag boo seetloo groupe yi xaw na yàq làmb ci, parce que bu dee koo mën ngay bëreel, kañ ngay doon champion? Mbër da daan jël risque. Combat soog jóge na fi, il faut xale yi di jël soog pour doon dara. Te boo daanul ndaanaan mënoo doon ndaanaan. Te boo bëggee doon champion, il faut nga jëlee fi champion. Li mu wax mën naa nekk, mi ngi dépendre ci ñaari champion yi. Te même bu nekkul tey dana nekk, parce que ñoom ñaar bu dee li ñuy leen yéene ak li ñuy yéene seen bopp, Yàlla defal na leen ko, danañ fa àgg. Barki démb la kii jóge diggam ak Fourière, Fourière indi stade bi duy ci lu mu lu doy waar, nga xam ne moom it ñu ngi ko wutal adversaire. Ñaam yi gis nga ko barki démb moog rëm. Yooyu yëpp ñu ay xale yaakaaru làmb ngeen, Yàlla na Yàlla def jàmm. Maam ñaaw, question bi am na solo, ñu ngi ciy xool Gibson.
Waaw Lamine.
Waaw, may ma rek ma am lu ma si sànni tuuti rek, parce que aussi tamit comme ni ñu ko waxee, làmb dafa metti te frais yi dafa bëri. Tey dañuy sant ki nga xamante ne mooy Alburax, di ki nga xam ne moo ko jiite di Aziz Ndiaye. Ñu vraiment ñu nekk ñoo xamante ne ñu ngi yokk làmb. Di profité ci occasion bi di wax sponsor yi aussi ñu ñëw jàppale champion yi, jàppale promoteur bi, parce que ak lu ñu mënti wax, làmb facteur de développement la, facteur d'insertion sociale la. Tey xale yi ñu ngi nekk ay ndaw nekk ci làmb ji, tax na yu bëri yoo xamante ne affaire ñàkk fayda la, affaire caaxaan la, nekkuñu si. Mais li nga xamante ne moo leen ciy mën a téye mooy yaakaar, te yaakaar boobu nag sponsor yi ñoo si mën a jàpp à travers l'État du Sénégal. Vraiment ñu waxtaan ak société yi, ñu ñëw jàppale ñi nga xamante ne mooy làmb ji. Et di waxaat mbër yi aussi tamit ñu gën a wax ñi nga xamante ne mooy seen ginnaaw, ndax gis nañ loo xamante ne mu ngi am ci làmb te nekkul luy defar làmb, muy cas de violence yi nga xamante ne ñu ngi koy gis te nga xam ne bokkul ci làmb. Dañuy jàpp ne sax ñi ñëw di ko def du ñu askanu làmb, mais ñu gën ci bàyyi xel, waxtaan ak li nga xamante ne moo nekk seen ginnaaw, vraiment conscientiser leen, éveiller leen ci li nga xamante ne ñoom si leen jëm, parce que làmb mooy seen gagne-pain. Tey bu Yàlla dogalee ñu am ay ndog-ndog yu jëm si wàllu suspension, day nekk loo xamante ne vraiment day entraver seen carrière. Loolu laa ci bëggoon yokk, di jégalu si kàddu yi bu guddee.
Waaw Lamine, kontaan naa bu baax. Di la xamal ne daal maa ngi sant Abdoulaye Ndiaye, du ma ko noppee sant, di sant Maam Ñaaw, di la xamal ne combat bu mel ni moom kun ko yëkkati teg ko ci sa loxo, yéene nan la ko. Ñaari mbër yi ku nekk da ngaa jóge ci ndam. Ñuy ñaan sponsor yëpp nag ñu ngi leen di tàllal loxo, ku ci demee ne Alburax du ma ko tàyyee gërëm, di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu Aziz, di nuyu sunu waa dëkk, di nuyu Bako ak Pafal. Lamine, dafa am sama benn xarit boo xam ne ni daf maa jàppaleen ci làmb, nga xam ne dafa bokk authentique, muy Bamba Faye. Nit la koo sëñ Bamba Faye, nit la koo xam ne ni nitu valeur la, homme de personnalité la, nit ku baax la. Sama làmb ci dikk te taxaw na ci jàppale ma ci jàppale boo xam ne nii gëj naa ko ci am ci làmb. Koy sant di ko gërëm. Lu ma lay xamal nag, li ma lay wax dëgg la, te Abdoulaye Ndiaye mi mat na ci seere, moom laa joxoon lettre yi mu téye ko.
Bamba nit ku baax la, comme ni nga ko waxee Lamine, di kenn nit koo xam ne nitu principe la, lu mu la wax loolu la gëm. Taxaw na doomu ndeyam, te damay wax ne lu waaye jox nit boo xëyee wuti ko. Kon tey jii bu dee nawleem dafa xewle, mu ñëw taxawu ca nam ca taxawee, def ca lam ca def, vraiment duñ mën lu dul féliciter ko. Moom it mi ngi dëgmal ay bés, di ñaan mu am ci réussite totale. Ku mën nitam la, ku mën a taxawu nit. Kon Bamba Faye mon frère, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa authentique yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Comme ni ma ko waxee, la ci dale ci président bi ci kaw ba ci suuf, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Vraiment ñaari mbëri ñu ngi lay féliciter. Lamine, lamb jeene toll bu ñu ko toppee dañuy jëm fii ak suba. Ñaari xale yu lamb bëgg, li am solo mooy ngeen xoolaat seen bopp, parce que bu ngeen déglu tuuti écho yi nit ñi wax ci seen combat bi, war ngeen dana leen war a motiver, ngeen xam ne war ngeen am ngeen cër ci làmb. Te làmb nag cër bi lu ñuy xëccoo la rek, xëccoo gi mooy dem uti doole ñëw taxaw bëre. Li ci des nag Yàllaa ko yor, ku Yàlla jàppale nga dem ci kanam, Yàlla ñu Yàlla suturaal jàppale ñu.
Maa ngi woo Aziz Ndiaye, ah sama papa Aziz Ndiaye, Alburax sponsor bu ma sol tam, xam nga. Waaw, di woo sama papa Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Masata Ala Ndiaye. Waaw, di leen wax ne leen doomu dëkk bi, doomu Guédiawaye bi, càppaacoli bi am na combat, nañ ñëw jàppale ma bu baax, dooleel ma.
Aca Zador, loo ci wax? Armée.
Waaw, noonu la demee. Waa Aziz Ndiaye laay woo, ah Zador, waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waaw, mu gën a jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax, parce que gis nañ ni mu taxawoo mbër yi, gis nañ ni mu taxawoo promoteur bi tamit. Waaw, di ko woo pour mu ñëw gën see jàpp bu baax a baax a baax, parce que làmb ji nekk na làmb ji nga xam ne làmb ju mag la. Waaw, noonu la demee.